Jërëjëf mbokk yi ñu suivre ci 1TDR Events, fu ngeen mën di nekk nag ci àdduna, ñu ngi leen di bëgg di leen siyaar. Tey nag maa ngi Ouest Foire, fekk si fii le grand marabout Serigne Mor Cissé, xam ngeen ko, mooy indi Modou Lo ci làmb. Moom leen fekk si tey fële seen waxtaan moom ci wàllum xarfa xufa ak wàllu làmb, combat yi jàll ak combat yi jàllagul, am na yu nekk suñu kanam. Mais nag tey nag Gris numéro 2 tey doon na def open press, demoon naa ca Habib, am na lu fa jot a xew loo xam ni ay séance yu ndaw la rek sama diggante ak ñàkk déggoo am sama diggante ak waa kër Lac Rose, mais du dara, làmb moo demee noonu rek. Mais anyway, Lac Rose maa ngi koy bëggee, woo na ma léegi nañu waxtaan ci, mais loolu du dara. La bis bi moom la deux la, Yàlla moom dogal bi moo ko yor te joxe na ko, noonu la demee. Mais làmb moo demee noonu, moo bari bur bi, mais loolu du dara. Lac Rose maa ngi lay bëggee, di bëggee bu baax établissement Touba Darou Rahmane, moom lañ àndal 1TDR, moo gën moo man. Ku bëgg tabax yu baax rek sëñ bi, boo amee terrain rek bëgg ñu tabaxal la ko rek, wooteel ci 575 50 25. Di bëggee waa Touba Darou Rahmane yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di la wax waaleykum salaam, di la fay, di la màggal bu baax, di nuyu mboolem kuy seetaan site bi rek, waa site bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di ñaan Yàlla mu nekk télé bu mag a mag a mag comme télé yëpp incha allah ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp.
Gris Bordeaux xam nga ko, Balla Gaye la mujjee bëri, Ama Baldé yaa ngemb Modou Lo mu daan ko. Combat Gris Bordeaux Modou Lo coow li bari na, am na yenn sëriñ sax yu génn di wax. Yow mën nga ñëw garantil ko làmb jooju ni muy demee ak kun jàpp ci mis xarfa xuufa ak yooyu, xanaa loolu di nga ko xam.
Déedéet, mënu ma ko garanti. Li tax mënu ma ko garanti mooy wax naa la léegi na la génn ci làmb laa gën a jege ka dugg ci làmb. Amun na jamono laaj ko Sa Touba wala waa Intidis ñëpp laa lay wax. Ba léegi sax nag sama xarit yu bari ak nit ñu bari ñu may seetaan, ñu ngi may seetaan. Làmb bu jotaan ñi ma daan woo ëpp nañ 500 personnes. Ku ma woo may la diw sàngam mooy daan. Léeg-léeg sax balaay combat nangam di taxaw naa la ne combat diw sàngam diw sàngam day taxaw, waaye diw da koy daan, te nii lay demee. Léeg-léeg ma taxaw ba ci télé bi avant combat bi ne la diw sàngam jour combat bi position bi lay taxawee, diw position bi lay daa taxawee, nii la làmb ji demee.
Léegi man dama dee yooyu rek ma nekk sëriñ, dama koy dee rek.
Waaw, léegi yooyu yëpp def naa ko lu bari yoon. Lu daan xew nit ñi dañ may woo ma ne la nangam nangam lii dafay am, mais tamit am na yoo xam ne soo koy def day mel ni li ngay wax du dëgg, te wax dëgg Yàlla su ma sañoon bàyyi ko. Léeg-léeg Yàlla soob, waaw, Yàlla soob, mais Yàlla moo moom lépp sax, wax dëgg Yàlla ndogal gi yëpp moo ko moom, parce que seet dara mu am, wax naa ko, du bàkku, du ngand ngandal, du nit di war a tiitaroo, parce que li tax mooy bi ngay seet yow da nga yéene ne ko Yàlla man Mor Cissé mii di sa njaam su doye di soo xam ne ku tële la, ku lottu la, koo xam ne mënul dara, xamul dara, gisul dara.
mu neex sax Yàlla neex.
Maa ngi lay ñaan nag diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, yow buur bi mag bi nga xam ne yaa mën lépp, xam lépp, lottoo ci dara, tëlewoo ci dara, maa ngi lay ñaan diggante combat diw ak diw mii, maa ngi lay ñaan nga leeralal ma ci combat bi nu muy demee ak kan moo ci am ndam ak nan ak nan lay demee. Da nga ko ñaan Yàlla na ko maa ngi la koy ñaan, su ko neexee mu may la, su ko neexee du la may, su ko neexee mu won la ci lu leer naññ, su ko neexee mu won la ci lu lëndëm, su ko neexee mu won la ci dara ba pare effacé waat ko, loo ci mun munoo ci dara. Parce que Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu moom daf daan wax ni Yàlla su doon am sant njuuy lay sant ak soppi mbir ak bette, njuuy soppi mbir ak bette. Ku sant njuuy soppi mbir bette nag looy def ak moom lu ne na nga moytu def très attention. Moo tax maa gis lii, maa wax nangam nangam bi ma ko waxee am na, loolu duut lu nit war a tiitaroo, nekkul loo xam tamit nit da ko war a bàkkoo. Bu amee da nga koy même soo koy nettali da nga koy sant Yàlla, waaye bu si jublu rëy rëylu, bu si jublu loolu, parce que doo dara, nit nga rek. Da nga gis tey dara mu am, suba ga Yàlla def contraire ba dal na ay nit yu mag, ay kilifa yu mag, dal na ay yenent, Yàlla la soob. Kon loolu du loo xam ne yaakaar naa nit da ko war a tiitaroo wala nit da ko. Léeg-léeg sax dama koy gis ay sëriñ ñu naan non am naa kër, am naa oto, damaa bëri xaalis. Waaw, mais li nu def am xaalis, nit def ko am kër, nit def ko am oto, nit def na contraire ba amu ko. Xam-xam boo mën di am, am na ñu la ko jàngal yow, la nga am noonu ñoom amuñu ko. Yàlla mooy séddale, du njàmbaar mooy tax nit am, du góorgóorlu mooy tax nit am, du liggéey bu bari mooy tax nit am. Yàlla mooy dimbale nit, bind wërsëg yi, wërsëg yi tolloowuñ, kenn ku ne mu ne la am teel lii. Tey li ngay tiitaroo di ko bàkkoo ne am naa ko yëpp, suba ginnaaw suba Yàlla bu ko ñàkk de, mais Yàlla rek a xam, mun nga ko perte waat tey, parce que nit am na lu dul jeex, balaa muy dem fenn dootu yorati benn dërëm, te loolu am na. Kon loolu Yàlla la soob, Yàlla mbirum Yàlla la.
Cër bu Yàlla jox nit la, su la ko Yàlla joxee sant ko, gërëm ko, waaye góorgóorlul. Muy benn. Beneen bi tamit mooy am xaalis moo gën a yomb ci sëriñ, parce que wallaahi lazim am xaalis mooy li nga xam ne moo gën a yomb sëriñ. Mais nan ngay amee xaalis bi?
Ñëpp bëgg. Voilà.
Nan ngay amee xaalis bi? Loolu mooy problème bi. Waaye xaalis rek loolu ku mu neex balaay 3 mois sax nga nekk milliardaire. Wallaahi lazim.
Man mi su ma neexee ma am xaalis 3 mois.
Waaw, ndax baax na wala baaxut, ndax dagan na wala daganut la ñuy wax, ak la ngay jël di ko lekk noonu naan am naa oto, am naa kër, ndax leew na wala lewut, foofu mooy problème bi. Mais du question di am bi rek, am moom moo gën a yomb lool. Am yomb na trop, loolu du dara. Am na yoo xamante ni soo ko defoon balaay lu yàgg dara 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 saa léegi tey foo tollu ñu dégg la.
Ah, loolu de war nga maa jox secret boobu moom.
Waaw, mais est-ce que baax na? Loolu la ñuy wax, dama ne est-ce que baax na wala baaxul.
Jox ma bu baax bi rek man.
Xam nga xaalis neex na, waaye tamit tranquille moo ko gën a neex. Nit sa dund da ngay fexe ba góorgóorlu ba sa diggante ak sa borom nga géem a góorgóorlu ba, parce que dafa am ñett ba ñeent yoo xam ne ku koy def mënoo nekk sëriñ. Su dee da ngay njaalo mënoo nekk sëriñ, su dee da ngay fen mënoo nekk sëriñ, su dee da ngay lekk lewut mënoo lekk sëriñ, mënoo nekk sëriñ. Kon yooyu il faut que sëriñ bi di ko moytu, di góorgóorlu ci digganteem ak boromam, parce que ni ngay ragale Yàlla ba Yàlla jubóog yow moo tax nga naan ko allahuma mu lay may. Waaye su fekkee du loolu leneen ngay def yow, mais duutul ñaan Yàlla. Kon moo tax yu ci bëree bëri sëriñ ci dañ ci war a gën a bàyyi xel, gën a góorgóorluwaat ci lu bëree bëri, gën tamit jàngi xam-xam.
Yéen sëriñ wuyu leen.
Waaw, parce que xam-xam du wees, du jeex, kenn mënu ko jeexal. Tey jii Sa Touba nit ku baax la, fu mu toll dina ma tudd Mor Cissé mooy sunu capitaine, mooy suma nangam, Yàlla xam na ko.
Ak seen Siise.
Suñ nekkee maag moom day wàccee sax dara jaam. Wallahi lazim nga wax ko muy laa sama kilifa la, su ma yónnee ma dem, lu ma wax ma dem. Baax. Sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy suma deret la, suma rakk la, suma xarit la.
Kooku sama xarit la.
Sëñ Monsieur la Diop tamit ka saale ma ko noonu, nit ku baax la, moom tamit nit ku ma dimbale la, nit koo xam ne daf ma jàppale. Sëriñ Mor Ñang tamit ka saale ka naka noonu. Ñoom Yàlla moo def ñu bëgg ma, dañ ma bëgg, lu baax rek la ñuy wax ci man, lu rafet rek la ñuy wax ci man. Maa ngi bàyyi naal ne Yàlla na di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu fayal ma leen. Mais ay nit ñu baax lañu sama diggante ak ñoom.
Léegi Gris Bordeaux ak Ama Baldé amul kenn ku ñu jàpp ci galaaj moment bii nii wala?
Non, diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé, man li ma lay wax laa lay wax. Yàlla xam na ni intéressé wu ma sax su ma la waxee dëgg, parce que xooluma ko te itam daanaka lijjantiwu ma koon, parce que dama la wax na la làmb su Modou Lo jàllee dama ci bugg a jàll man dem ci leneen. Kon bugguma ubbilaat sama bunt man beneen porte di ci duggaat, bugguma ko boog. Waxuma nag du ma ko def, waxuma tamit du am, li may wax dama bëgg mu leer. Waaye nit ku ne moment bi nga toll li nga bëgg moom ngay wax, te di ci ñaan Yàlla mu dimbale la ci nag. Lay am suba ginnaaw suba nag Yàlla rek ko xam. Waaye su ma la bëggee wax kuy daan, incha allahu taala ndem soom na Yàlla virgule du ci dañ. Su ma la xasoon wax waaw, su ma la ko waxee damay taal caméra yi ñoo may la incha allahu taala gis naa ne nangam dana am. Loolu nag su ma gis-gis la, waaye nag lépp dama koy wér ci Yàlla, du loo xam ne dama ci bàkk wala dama ci ndam. Waaye nag la ma la wax moom incha allahu taala itam sa bët du ci dañ.
Modou Lo ak Ama Baldé dama la gis nga yor tama di tëgg ci géew bi noonu, loolu ci tamit ci galaaj la bokk wala?
Waaw, loolu Modou Lo la ak Boy Niang.
Waaw, Modou Lo Boy Niang.
Waaw, ci gàllaaj la bokk, gàllaaj bu yéeme bu doy waar sax, boo xam ne ci tegtal làmb la bokk. Xaadim Bamba, làmb wax dëgg Yàlla xam naa ci loo xam ne wala mën na la bëgg la wax na la def naa ci loo xam ne nit du ko gaaw a defaat, parce que bu ko sa xam-xam matee sa fit du ko mën, bu ko sa fit mënee sa xam-xam du fa yegg.
Waaw.
Boo amee xam-xam bi am fit bi sa yitte du fa yegg. Waaw, man wallahi lazim, man combat Modou Lo bu leen neex, man dama koy wax di ko waxaat, combat bu leen neex nañ jël. Gaa yi ànd ak Modou Lo di def wàllu mystique yëpp.
Jël ngeen Siteu.
Waaw, mais gaa yi def mystique yëpp dama naan leen yéen fexe leen ngeen def biram ñi nga dama ko daan wax père, maa ngi koy
Mais léegi Modou Lo gëmatul galaaj de, loolu mooy problème bi.
dafa nànk rek. Loolu man xam naa ci dara. Modou Lo gëm na gàllaaj xam naa, gëmul gàllaaj xam naa, parce que dama ci gis amalgame yu bari. Mais Modou Lo avant dara di xew ñun ñëpp toog nañ ak moom waxtaan. Man maa woote woon réunion bi, man la Modou Lo wooteloo réunion, ñun ñu seq mystique bi yëpp, gàllaaj yëpp, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu, ñun ñëpp wax ji leer nañu si ñun. Kon su ma gisaatee parfois ñii di wax lii, ñii di wax lii sax daf may jaaxal, parce que ñun tëju nañ ci néeg waxtaan.
Da am ñeneen ñu gën di wax leneen.
Souvent damay dégg ñoo xam ne dañuy ànd ak Modou Lo, su Modou Lo génnee wax lii ñoom contraire bi la ñuy aw génnaat waxaat leneen.
Lu waral loolu?
Non, man xam nga mënuma net li gëntu muuma, waaye damay wax dëgg te Yàlla tax. Dama la ni ñun Modou umpatul ak ñun, ñun umpantuñu ak moom. Yaa ngi dégg?
Toog nañ ak moom, ñu waxtaan ak moom, mu wax ñu lu mu bëgg, ñu wax ko lu ñu bëgg, ba ñu juboo ci kàddu, ñu jóg tàqali ko. Kon keroog bañ fi jógee, lépp loo xam ne war nañ koo def, loolu lañ war a dem def ji. Kenn ku ne nekk ci li nga war a nekk, ñu bañ kii wax fii, kii wax fële. Kon làmb jaa ngi noonu, Modou ngi noonu, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag defal ko ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko sutura ci lu mu nekk rek. Incha allahu taala ñun ñu ngi ci, duñ bàyyi, duñu reculer, duñu dellu ginnaaw, incha allahu taala ba Yàlla may ko ndam, yal na ko Yàlla may ndam.
Léegi nag ñëw ci alhamdulilah. Garab gu moom sponsor la léegi désormais. Alhamdulilah sponsor la ci 1TDR Média. Man bëgg naa sax mu dugg ci làmb ji di sponsoriser làmb ji. Léegi garab bii nii bu rafet bii nii am ay kii naat. Lii lan la?
Lii benn pëndax la boo xam ne pour góor moo ko tax a jóg. Góor boo xam ne booy sëy da ngay gaaw yëg sa bopp, wala sa awra bi du dëgër, wala soo sëyee da ngay soo wàccee doo gaaw yéegaat, wala doo yàgg sa kaw soxna, wala sa biir di faral di metti, wala sa biir bi di am air, wala boo sëyee ba pare ngay sonn, moo tax a jóg garab bi. Garab bi dama koy wax, képp koo xam ne jënd nga ko baaxul, kaa ñu delloo la sa xaalis.
Loolu de preuve la moom.
Maa ngi koy wax chaque jour, gisaguma benn retour. Képp ku mos a jënd garab bi itam, alhamdulilahi rabbil alamin ngay wax, ndax garab bi loolu tudd alhamdulilahi rabbil alamin.
Sant Yàlla.
Sant bu baax a baax. Wàllu sëy moom tolluwut ak benn garab, nuroowut ak benn garab.
Bokkul ak yi fi jaaroon.
Déedéet. Ku la naan na ko ñeneen ñi wax, garab yi bari nañ, mais dama ni ku ko jënd baaxul laala ni kaay garab baa ngi nii, indiwaat ko ñu delloo la sa xaalis. Loolu dama koy wax. Man xaalis jaralu ma wax lu du dëgg. Xaalis jaralu ma wax naka su lu noonu, jaralu ma wax lu du dëgg. Garab bi mi ngi nii disponible na, am na. Ku ko soxla nag mën nga woote ci 77 445 96 24 ak 78 585 60 60. Incha allahu taala disponible na. Am na Thiès, am na Dakar. Waaw.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Alhamdulilah. Léegi sponsor la désormais, léegi di nga dem service commercial.
Incha allah bu soobee Yàlla amul benn problème, Yàlla baax na.
Ñaata la weccee ko?
Am na buy weccee ko 10 000, am na buy weccee ko 25 000.
Sans départ ci la nga ko bëgg.
Waaw, am na.
Mais ku ko utiliser moom alhamdulilah ngay wax.
Loolu moom bul sax sonn moom, kenn du ko jël na ta nekkoo sa soxna wala amoo koo nekkal.
Ak noo koy jëlee lii?
Balaa nga koy jël da ngay yaakaar. Kudd bu ndaw ngay jël, mun na ànd ak lu sedd, mun na ànd ak lu tàng, mun na ànd ak Jus, ataaya, café, meew bu sedd, meew bu tàng, ndox bu tàng, ndox bu sedd, yëpp mun na am.
Wala mu dem.
Benn kudd bu ndaw rek ngay jël une heure de temps avant ngay soxla sa bopp, incha allahu taala. Yaa ngi ci péage bi.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, maa gën a bëgg, maa gën a kontaan.
Sunu wëlëre nga yow.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura. Kuy dund daal sutura gën si moom, yal nañu ko Yàlla defal. Ku dee bañ dugale si biir bàmmeel yërmande, yal nañu ko Yàlla defal. Ku dajeeg Yàlla bis penc ci ngërmande, yal nañu ko suñu borom defal. Yokk sutura, yokk xéwal gi, alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulilahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf. Loolu la sëñ bi wax. Sëñ Mor Cissé nit ku baax la, seet si leen ko, borom xam-xam la, Yàlla suñu borom may na ko. Waaye tamit sëñ Cissé tamit sama xarit la, nit ku baax la, la grand marabout Sa Touba ak Ousmane Pël ak Jantal Mara. Jantal Mara nit ku baax la, mooy borom jaaro yi, jaaro yi. Kooku mooy borom jaaro. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci waat ci yonente bi, di leen fàttali bis bu mag bi le 9 juin la ci arène nationale, Modou Dia bu Yoff ak double moteur bu Rëbës. Combat spécial mu war a dox ci diggante Bouba bu Malika ak ki nga xam ne mooy soq mu ndaw rakk soq ji, Eumeu Junior rakk sóoro bi moo fay daje ak Tek Sok di combat yu neex. Mama Lamine numéro 2 di fa daje ak Boy Pire. Le premier Fouta moom moo wootee Fouta Tooro pël bi moo indi caatu Daouda Fall rakku mbër mi, doomu mbër mi, di daje ak Papa Ndoy rakku Lagros ji. Waaye bu ñu fa jógee le 2 Lagros sama waa ji moom mooy bëre ak Jackson, sama ñaari xarit ñooy bëree, Lagros ak Jackson ñooy bëre le 2. Am na ay combat yu neex kalaaf ba ca lay am. Doudou Sané moo fay du daje ak Boy Jaxaaw, Njaga Doole di fa daje ak ki nga xam ne mooy Garga numéro 2. Am na caatu Yoof di fa daje ak Gàmmu Gay, caatu Yaraax di daje ak Njaayatin. Prince la prince de l'arène kaaw mi nga am xale boobu ñu naan Oligans X9 am boyloo. Loolu le 2 juin la ak sunu papa Gaston Production moo xew la. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, jàmm ak xéewal Yàlla na ko Yàlla tur ci askan sunu gaal, borom fépp ak lépp ak ñëpp, suñu borom Yàlla defal ñëpp jàmm. Maa ngi ñëwaat ci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor.
Militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.